Ñooy waa Pikine, waa 200% Pikine. Mbaye Diallo, copain, nuyu naa la. Copain, tey da nga sol blouson de lu xaw? Ah.
Jules Baldé teg poitrine bi xës.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Jules Baldé bi, ziar naa la. Cheikh Ndiaye. Cheikh, tey da nga tàpp, da nga nekk en forme tey, lu xew?
Waaw, tranquille, à l'aise.
Bu kenn topp Sokh da Sokh day ñëw foofu, dañ leen di ñaan ngir Yàlla.
Xel mu dal. Jules.
Nii ñu ko
Jules Baldé, lu ñu mën a xam si 100% Pikine?
200% bi nag na dugg ci ñun.
200% Pikine.
Ku ne fi nga nekk.
500. 500 la Souleymane wax.
Ngeen ne.
War a ñoo yàq lii.
Souleymane dafa ne woon keroog 500.
Mais Mbaye Diallo, lan ngeen yabee Sokh?
Journaliste yi Lii warul yàqu.
Sokh moomul combat bi, combat bi ñun ñoo ko moom. Franc moo menacé Pikine. Franc moo menacé Pikine, moo tax ñun ñëpp entraîneur Pikine yëpp laa génne. Entraîneur yi ne Pikine yëpp laa génne.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, loolu doy na waar.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Léegi nag Jërëjëf.
Dafa mel ni nag 200% bi ngeen wax. Waxoo leen ko rek toog seen kër.
Non, loolu moom da yàgg na fay am.
Léegi nag
Mais pour leeral leen ni Sokh moomul combat bi. Pikine na moom combat bi. Entraîneur yu écrit Pikine yëpp a génn. Amul école de lutte boo xam ne entraîneur am jëmul. Tëju nañ ba def li ñu war a def. Sokh day ñëw rek répété. Franc ñun la amal affaire.
Combat bi pour yéen, nan la Sokh mën a def pour gagner ko?
Combat bu facile lay doon.
Ziar naa la, copain. Naka moom?
Ki muy bëreel père Moussa Daal, ki muy bëreel père nekk na
Ñi ko jàngal ci ñun lañu foree te joxuñu leen lépp. Tey boo xoolee Jules Baldé génn, Fes bi génn, Aliou Ba génn, Cheikh Mbata génn, équipe yëpp génn. Kon nga xam ne combat bi ñor na. Combat bi Sokh moomu ko, Pikine ko moom.
Waaw. Zil
Kon nag bu ko kenn soxla soxla ngir Yàlla. Bëgg nañ am ay image yu rafet, bëgg nañ am affaire yoo xam ne tey jii buñ ko dugalee ci net bi.
Yéen ñi taxaw nii, ngir Yàlla, ñi ci ginnaaw dañuy seetaan, dañuy taxu, ñi ci barrière yi dañuy seetaan. Il faut que tey nag ñu wane ne ñun ay noble lañ, ay garmi lañ. Tey warul yàqu, tey warul yàqu, tey warul yàqu.
Lan lay doon ko jox sas bi?
Non, sas bi moom kenn du ko jox sas di ko di yokk ay pression, déedéet. Xam na li muy def bu baax a baax, kenn du ko sas. Sas mooy sas, pression la lay def. Xale bu ndaw la lay libéré boppam, mu ñëw libéré supporter yi.
Incha Allah. Père Xës.